Ni ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Jëmm jooju ñuy wax Serigne Hadi Ibrahim Niass, biñ fi jógee le 8 octobre 1965, Baye Niass ñeenti bourse lañ ko mayoon. Mu jël benn ba jox ma, benn ba Ahmed Khalifa Niass, benn ba Sidi Lamine, benn ba Bachirou Niass, benn ba mu jox ko Maxtaar doomam. Kan ngeen gis mu defagum loolu? Kenn. Moo tax ñun ñii di doomi xalifa yi, muy man Arabi Niass, di Ahmed Khalifa Niass, di Sidi Lamine Niass, luñ man mooma, luñ xam mooma. Baay moo baax, d'accord ma ci baay mooy baax, maanaam huwal karamu wa sharaf. Man nag li ma am dama ko jënd ci moom. Dañoo ñëw Maroc, ma ñëw, soxnaam si ñuy wax Zeynabu Caam, Yàlla na ko fi daal yàggal, ne ma bàyyi day dafa bëgg a ñibbi. Ma ne ko xanaa bala ngaa ñibbi agsi, te dafa faju ji woon. Ah, mu ne xale yi lenn ci ñoom nangu ñoo toog di ko jox garab yi. Ma wax ci sama xol, te boobu 22 ans la am, 67. Dagg sama njàng mi yëpp di ko jox garab yi, di ko jox garab yi, di ko waxtaanal. Bii xablal akli, xablal akli, xablal akli, bee baadal wasatal akli, benn bi baadal akli, ba muy 4 weer ma ba jàng mi tànn xidmal baay. Ma ñëw ba ci aéroport bi, sëñ daam ne ma ana diw, ma ne ñëwut, ana diw ñëwut, ana diw ñëwut. Sëñ daam ne ma ne baay arab yi mii moo muus, moom day yaakaar naa lu ëpp 3 weer, mu ne xanaa ñeent kay yépp jàngut, mi ngi toog di la xidmaal. Bàyyi daal ne nii loxoom bu tedd ba, waaye dana gétt ñëpp, moo tax gétt naa ñëpp. Benn waaye ne ma président day bu bees bi renouvelé na liñ la defoon comme son conseil spécial. Ma ne ko danaa ko ci gërëm de, waaye bàyyi laay gërëm, ndax bàyyi dañoo ànd Tayba Ñaseen, ñu jub Tayba, dëkk bu mujj bi xaw ma nu mu kër Amara wala kër Amara sa, muy taw, mu ne Jibril ko korneel, ndax waa Tayba ñëw walli suñu ñu ñëw, ñu ne mboolo nit ñi dañoo bëri, mu ne yaa faat ci bu na wàcc. Déglu leen de, yaa faat ci bu wàcc, ma bëgg a wàcc, bàyyi teg ma loxo bi ne ma arab yow doo wàcc. Ma doon political PS, PS daanu, ñu ne ma PS wàcc na, di arab bi wàcc na, ma ne déet, PS a wàcc. Bàyyi daf ne woon arab yi du wàcc. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Benn waaye ne ma Macky Sall gi dem di, ma ne ko ñun dañoo fexe bay jimboo wala lan bi dend ak jimboo nu mel magi mu ngoog, ñun ñu ngi ci dépasse ab ku ne. Kii nag ndeyam, ndey ju baax daf ci am solo. Wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu tayyiban rek, waaye wala si xabus laa yaxruju illaa nakida. Sadaqallahu al-azim. Sëñ Haadi moo wéet ak man di ma jox dara, ne ma nu nga ñaanal ma ko yaayam, dañ ma ko addiyal te fitnu ma, fitnu ma ko. Ma ne ko ah, mbaa du lay tontu tontu rido? Mu ne ma luy tontu tontu rido? Ma ne ko ñun ñaseen dañoo bañ ñamu tàng ak ñàkk ak xiif. Nga ñëw teg ñamu tàng mi mu wax la lu ne, nga ñëw ba ci rido bi nga wax ak moom, day feeñ ci doom yi. Sama soxna ne ma dama gént biig, ma nettal ko sëñ Haadi, la ko dalee lew na ñaseen ba fii ñépp a ngi rang, yow rangoo. Nga ñëw ba ci bunt xay gi rek, sëñ Haadi ne arab yi na ñëw nii, na ñëw nii ci tribune bi, foofu bàyyi daan toog, xam ngeen ko de, ci gannaawu kii bi. Sëñ Haadi fekk moom ne bàyyi ak lay xaar, mu ne ma ñëw, bàyyi jox ma lu mat saako xaalis, ma def ko nii, mu ne ma hee, di sama jabar nettali laa wax nag, sa mbokk yi danañ la gën a gëm yow, gën a bañ, ndax yow rangoo te dangaa ñëw am loo xamoo xamoo. Sëñ Haadi ne ma am nga ci bàyyi cofeel googu, cofeel googu man moom lay teral.
Ñun nuñ mel baaya. Diplomatie, maa ngi waxtaan ak suma jarbaat Serigne Abdou Lahad Gaynde Fatma, ma ne ko Baay moo ñu jàngal diplomatie. Man Bachirou Niass, sëñ Cheikh Mbacke daf fiy ñëw, Baay ooluñu ne ma sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daf fiy ñëw, Ibnu Arab, ma ne Niass, mu ne bu ñëwee ba oto bi gaare, na nga ubbi porte bi, muuñal ko, na ko marhaban ahlan wa sahlan. Xar kanam bi raklu na, mais sang piir la, ndax doomi Moodu Moustapha la. Xam nga waqulu li naasi husnan jooju, nee naa xaste la, mooy ñàkka daawut wax ñoo moom dee leen wax wax jooja. Bàyyi loolu la, loolu la ñu jàngal. Ñu pare, mu ne ma Ibnu Arab, boo demee ba ci bunt bi nga jox ko Bachiru, Bachiru àggale ko fauteuil bi ngeen di jëkk a toog, bi féetee ndeyjoor foofu laay toog, na fi toog fii, toog fii. Mu ne ma nekkee bàyyi diplomate la woon. Ma ne ko leer na ma jaaxaloon nag ci moom mi le 22 mai 1967. Mu ne ma Ibn Arab, ma ne Ñas kaa ngeen ma Assane de daf ñuy recevoir. Ma soloon costume, dafa ko mënoon a sol, ma daal di summi costume bi, daal di sol yére yoo xamee ne xam nga dafay tilim, amul nangam, fekk ko ci oto bi. Ibn Arab, yow Ñas, ana li nga soloon? Ma ne ko yére tubaab la. Mu ne ma yére tubaab lu ci ne, nekk tubaab moo aay te tubaab jikko la. Allahu akbar. Ñu génn, Cheikh Awa Diagne, ñu baal ma, Yàllaa ngi war naa ngóor góorlu da dégg naa mu naan fiihaa tajri min tahtihaa al anhaaru, waaye palais Hassan II bii rek bàyyi commencé Koosi Koosi day ne ba ma dem Koosi, mu ne ay Koosi. Man jaaxal na ma buñ demee ci palaasu rafet rek, xam ngeen ma bàyyi day jël Koosi teg di waxtaan, xaw ma mooy tusiruuna al xayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqaa, xaw ma. Waaye bàyyi moomu benn waaye na ma yow arab yi dëj bàyyi ngénte bàyyi lu nekk bàyyi. Ma ne ko benn waaye daf ne ma ministre la woon ci jamono Abdoulaye Wade, dafa ñëw ci bàyyi na ko damaa bëggoon nga may ma xaalis damay baali, ndeketoo bàyyi xamut baal. Ma ne ko looy baal mooy kan? Ma ne ko damay baali, damay fecci. Mu ne bàyyi ne rocci aw junne, ne ko li tax ma jox la ko, li nga bëgg a def te baaxul te nëbbu woo ko, dëgg googu am. Allahu akbar. Mata dafanuuni fi turaabi taxaddasu lan ne laqad kaana yanwi alxayra law kaana muqsira xayaati kulluha duruusun wa isharatun tufassaru mahma dalika alqabru bu'thira. Am naa lu kenn xamut ci bàyyi, mooy toog waxtu yu jot naa rek ne ñes ñu taqaddam, waxul sax wolof jiitu ñu taqaddam la wax, ma qabdu mu def nii loxoom wàcce ma ne ma jullee na nga daan jullee rek sa xel rek maanaam sa te xam naa sa xel. Ñëpp féetee ma ba tey ci ngoon am ñu ne am waaw am na ñuy kii fële, ma ne man nag ku dend ak bàyyi rek ma bala fa dem ci bàyyi. Waaw dégg ngeen, li xeyri cheikh la adhab la sama baay waxoon Seydi Ahmad Tijaan, may it li xeyri Cheikh Ibrahim la adhab wa ma lii fihi siwa al matlab wa minhu al faydu wal mashrab. Baay dong laa gis boo amut jël sama nijaay Omar Kata Thiam moo topp ci sama yaay jox ko passeport am mu dem ca naar ya ñu jox ko xaalis muy joxe di maye. Baay moomu mooy baay. Kon ci tënk lool man dama fi ñëw ba mu tas, waaye bu déwénee nag nañ ma jox parti ci way ba ma ne min qabla tubtaba fi zalami wa fi mustawdain haysu yuxsafu lwaraqu summa habatta albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa lahu alqalaqu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la Ñu ngi ma fàttali ba suma baay génnee àdduna, Baay Ñas jullee ko, ekkati ko ci kaw waa ku ci kenn mënu fay ñoom Baba Ndiaye la oo ñuy woyee air bii. Kon kooku mooy Baay. Wa man yuhibbuni wa man yaraani fii jannatil xuldi la ca tegu ña kontor ñoo tax mu naan bila buhtaani man bokkuma ci. Wasalaam.
Jërëjëf, barakallah.